Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Moom moo baax quoi.
Lan ngay wax ci bisam bi nga xamante ni ñu koy waajal le 19, daa xamante ne drapeau bi lañ ko yóbbu?
Ah, boobu nag soirée sargal jigéen ñi, ku ne xam na ne jigéen mooy suñu yaay, te trophée bi daf ko dédié ci jigéen ñi. Donc kon maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 19 mars, Grand Théâtre, ndax na ma nag Grand Théâtre.
Namm nañ Grand Théâtre.
Waaw, vraiment. Ah, di ci jiital nag la première dame, muy sunu yaay Ajaratu Marème Faye Sall. Suñ ko tuddee rek tudd nañ jigéen ñëpp, ndax nag mooy ndey ci seex. Di ci woo aussi magam, xaritam, muy moo géej, ndax moom moo ko wóolu ba jox ko contrat bi. Mu bëgg nag Boucher jàppale ko, waaye nag Boucher dafa am ay xarit. Ku ne Boucher ne Omar Sow, ku ne Boucher ne Matar suba teel, Matar Diop sama rak, ku ne Boucher ne Badara, ku ne Boucher ne Pape Bokar Diouf, ku ne Boucher ne Abdourahmane Baldé, ku ne Boucher vraiment ne Aziz Ale Ndiaye, ku ne Boucher ne Balla Gaye 2, ku ne Boucher ne Ismaïla Bass, ku ne Boucher ne Badara Gadiaga, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey su ma leen doon lim sax du ma ko jeexal, ndax Boucher ñëpp ko bëgg. Kon ñi ngi woote ñëpp, ñi ngi woo ñëpp saala le 19 mars, ah, fële ca Grand Théâtre, soirée sargal jigéen ñi. Waaye nag xam naa ne moom Jigéen ñi moom keroog ñoom ñoo aaye.
Mais nag Pape, li ci gën a garaaw, mu daal di ne soxna Bébé Bass lay sargal ci bis boobu.
Waaw, xam nga moom bébé moom mooy complice am. Moom lépp lu muy def sax, il faut mu woo bébé, laaj ko conseil am, mu def ko magam. Bébé aussi def ko rakkam. Vraiment, te loolu dañ ko rafetlu parce que nit njariñ rek lañ koy doyee. Tey ji mën na ni am na visibilité, àdduna ñoo koy suivre, àdduna ñoo ko bëgg. Vraiment mu jël bébé muy xaritam di magam, loolu dama ciy kontaan loolu. Vraiment am na ñoo xam ne bëgguma sax, bëgguñu sax ma tudd seen tur, te dañu koy jàppale, mais bëgguñu sax, dañ ko naan non, bàyyil ñu nekk suuf di la jàppale. Te ñi ki may wax xam na boppam. Vraiment lof cat, waaw, lof cat.
Mais Boucher.
Ay jaaxaanaay ak ay dem fii dem fee, nekkuma ci yooyu. Bu man Pape Diouf rek laa bëgg, moom rek laa xam. Moom rek laa miin. Loolu moo tax tey ku may bëgg dag may bëgg ci loolu, ku may bañ nga bañ ma ci loolu. Te ragaluma ku ma ci bañ parce que ci li ma nekk lu dëggu la, loo xam ne mi ngi may jëmale kanam. Waaw, maa ngi nuyu jabaram Bébé Bass mi nga xam ne sama complice la, sama conseil la. Di nuyu Matar Diop suba teel bu baax, sonn na ci yëf yi bu baax a baax a baax. Di nuyu Omar Sow, Birane Ndour, Badara Gadiaga, ah Aziz Ala Ndiaye, Iliman Lam, ah di nuyu ñëpp, grand Aziz Diallo Thiès. Maa ngi nuyu ñëpp, Gosa Salif, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Buur di la nuyu bu baax, yow sonn ko ci affaire yi.
Mais Boucher, lu tax guddi jigéen ñi? Lu tax guddi jigéen ñi?
Waaw, guddi jigéen ñi la 19.
Waaw.
Buur, ñun fii Sénégal, xanaa xamoo lu nit di def rek jigéen ñi la ko war a tuddee.
Walaay dëgg la.
Parce que fii ku fi baax jigéen la jur.
Ndeysaan.
Te ku lu fi baax rek jigéen a tax mu baax.
Walaay dëgg la.
Kon dañuy lépp lu ñuy def ci àdduna rek jigéen la ñuy jiital. Nañ leen di wormaal, di leen suturaal, di leen sagal. Moo tax tey ñuy waajal le 19 mars, ma war a jël engagement ci sama structure bu bees bi ñu naan ko BK Events, Boucher Ketchup Events. Ñu jël Pape Diouf mu war a ñëw jouer foofu. Soo gisee mu tuddee ko guddi jigéen ñi, moom dafa fonk jigéen, dafa respecté jigéen, dafa naw jigéen. Moo tax ma jël lu toll noonu, jël ko yóbbu ko Grand Théâtre, mu war a bégal waa Grand Théâtre, bégal soppe yi, bégal jigéen ñëpp, bégal àdduna. Ñu tuddee ko nag, jël bis bi sagal ci sa sargal ci Bébé Bass, sargal ko ci, ndax tey ginnaaw Yàlla moom la. Tey bu yaatuwul woon fii kenn du fi ñëw, ñëppay ragal. Moo tax tey lu njiig njaag rek mooy njaag. Waaw, di jël nuyoo, di jël bis bi nag di ko dëjee madame Marème Faye Sall, première dame.
Première dame.
Ñëpp ñëw topp ci ginnaawam, ñu ñëw sargal jigéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp. Ah, di woo ñëpp, su ma limee damay juum. Waa Gàmbi, jigéen ñi fa nekk ak ay jatu tàmbi doog bébé ci lël ak ah ñoom Clara, xam nga Miss Ndiaye.
Mais est-ce que mën nañu xaar promoteur bi foofu moo géet? Est-ce que mën nañu ko xaar Grand Théâtre?
Mais moo géet.
Waaw.
Moom tey seen tur bi seen turam la.
Waaw.
Moom moo ma yéene alalam.
Jot naa ko léegi.
Waaw, moo ma yéene alalam, fay ma xaalis bu bare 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 bare, yóbbu ma États-Unis, jëlal ma hôtel bu riche, fay ma xaalis bu bari, defaral ma licence boo xam ne naroon naa dund ba dee du ma ko am. Parce que man benn tubaab du ma gis di ma may chance ci MMA, amul. Benn tubaab du jël risque di ma jox MMA. Moo gën tey bu sacrifié woo, jël ay millions def ko ci man, ma am licence, mu jëlaat ay millions jox ma, ma dem bëre ji MMA. Kooku tey du ma def lu dul gërëm ko, sant ko, ndax nit du fëq jëf, te ku def dégg, ku deful doo dégg tus. Kaay leen gëm ma, kenn du ko wax, da ngay xaar ba def lu tax ñu gëm la. Moo tax man maa ngi koy remercier, di ko joxaat bis bi, ne ko ceinture bi fa laa ko amee, stratégie jigéen ñi fa laa ko jëlee. Kon tey dañuy def dooleem, def ci léppam, ñu sargal jigéen ñi, ndax moom it ku naw jigéen la.
Rendez-vous bi.
Le 19 mars la Grand Théâtre, incha Allah. Buur, bis boobu sa bis la, bisu site internet yëpp la, bisu jigéen ñëpp la.
Ndeysaan.
Waaw.
Dégg nga Abba, bis boobu bis site yi la, bis internet la, bisu jigéen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.